Dikkati naa kuy candidat sa loxo sa kaw. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne day test bu njëkk gi cuuc xool ndax yaakaar mën na amam déet ni ki tey lay tàmbali ci réew mi. Tirage au sort boo xam ne Conseil constitutionnel moo koy daal di def ngir xam nag ban candidat la ñuy njëkk lañ bët ay dossier, daal di natt ay parrainage ak ñoom seen. Yéen kaayub des média bi naan man en tout cas étape bi bu am solo la, ñaabar ñaabar jëm ci parrainage yi, waaye nag lépp risque la te ragal du ko def. Te grand yi ci boppam, ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay grande coalition, nee na ñoo yaay soo moytuwul day ñoo ciy gën a ñàkk wala ndax ñoom dañoo daal di raatale, daal jël parrainage yi ba maar day taali. Nee ñu nag ngir nag ña nga xam ne dañ leen dippee ñu ndaw surtout te surtout soosee buñ njëkkee jàll dana metti ci grand yi wala ndax ki ñu njëkk xoolal moom ku ca topp nuróoleeg moom daanaka doublon lan lay woowee. Moo tax attention ci grand yi, attention. Tribune yéen a kaay xamle ko. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne en tout cas candidature yi bari na ba maar day taali, 95 ci ay candidat ci benn réew su ndaw sii di Sénégal, ñoom ñëpp di dagat jël baatu askan wi bari na. Yéen kaay bi naan man bu nekkee ñenn ñi moom ambition la, bëgg yor Sénégal, defar Sénégal, soppi doxalinu Sénégal, ña ca des moom bësa leen ca dugal. Manees na ko expliquer ni ki Benno Bokk Yaakaar na mu xare, Yewwi Askan Wi sàllar ñi ku fële, Wallu Sénégal daal di tas tasar. Yéen kaay bi duñu xamal ni ñu yees ñi nga xam ne dugg nañ ci langu politique gi, waaye tam ña nga xam ne seen biddéew daal ci présidentielle bii la nar a jaaree fenk. Attention, am na ñoo xam ne boo moytuwul daañu def effet ci présidentielle bi. Ñenn ñi moom ña ngi ko jàppee ak business. Am na ci candidat yoo xam ne yéen kaay bi naan man fañ dëkk ci boppam xamuñu leen. Yor yor mel ni ku naan kon la dal ñooñee dalul Bougane Gueye Dany, candidat ci élection présidentielle la Sénégal xam ko. 24 ci ay poñ yoo xam ne moo tënk programme économique bi nga xam ne moo nar a joyanti réewum Sénégal mi ngi. Yéen kaay Serigne Saliou Gueye bi xëy jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan ñun ñooy génération bi nga xam ne ñoo nar a foqar ci Sénégal ci loxo yoo xam ne setul, tegaat ko ci loxo yoo xam ne moo wóor moo gën, loxo yoo xam ne ñoo set te ñoo mën a yor, loxo yoo xam ne mani la daanu jaagar jaagaree Sénégal yóbbu ko fa gën, loxo yoo xam ne at yee di ñëw dana neex ci Sénégalais yi wala dana dàq yi nga xam ne ñoo weesu woon. Lépp luy naqar am ci réew mi at wii ñu dëgmal dana ko faase. Ngeen nar ko teg ci loxo yoo xam ne suñuy loxo jox ñu ay responsabilité yoo xam ne fas nañu yéene tabaxal Sénégal ëllëg goo xam ne pour ñun la gën, ndax fii la ñuy dund ñu nag sunu njaboot, waaye tam tabax Sénégal goo xam ne suñuy sët ki sëtaat daañu xam ne am na ñu yor ñu waroo ak ñi yoroon. Ma nga naan livre programme Tekki day bu ngeen ko yëree 24 poñ yii daa ngeen xam ni pom du new te daa ngeen xam ni joyanti Sénégal daanaka jafewul. Volonté la ak bëgg-bëgg, waaye tam sam réew daal di lay jaral ba maar day taal yi. Le Quotidien daal dina ma en tout cas Sénégal mitti na. Yokk nga xam ne yokku nañ ko njëkk yi ci biir ménage yi tax na lu toll ci 314,000 ci ay doomu aadama fii ci réew mi ñi ngi soxla nag ñu jébbal leen lees dundee daar daar, ndax fi mu ne ñàkkub dund xiif mi ngi leen di tongal. Yoor yoor naan kon dem leen seeti Bougane Gueye Dany, ma nga naan joyanti Sénégal force la, yéen daal teg leen réew mi suñu loxo rek. Maître Sidiki Kaba ci Tribune yéene kaay di dalal xelu acteurs yi naan leen présidentielle bi day seen xel mën na caa dal fa yàllaaxu. Réew mi ko di naan kon en tout cas maître moom ma ngay waat naan présidentielle bi jaar yoon rek. L'Observateur naan man en tout cas candidat bu président Macky Sall bi fi mu ne day mi ngi yënqale, ndax Amadou Ba mi sénégalais yi dañ koy xool niki troisième mandat bu président Macky Sall la ñu bañee troisième mandat bi ba weñ loxol Sall defu ko. Loolee la ñu nar a najee Amadou Ba ba mu yem ci premier tour, deuxième tour Amadou Ba jàll ko dana bett sénégalais yi wala. Tribune yéen a kaay naan man en tout cas ay ñoñam moom ña ngay xeexoo. Moom maire bii di Kalidou Wagué moom la ñu attaqué ca Bokki Jawbe, te loolee nag ña ngi ko jiiñ Farba Ngom. Amoon nag ca meeting Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne moo am ca Orkadiéré. Samba Sow naan fi mu ne président Macky Sall nag moo war a wax ak Farba Ngom, ndax APR booloo la tal talul benn xàjjalikoo ak i dal ci kaw ay militant. Te xam nga maire bii liñ ko def mitti na, dal gin dal ci kawam mitti na, ñuy xiiroo ak a ŋaayoo ci waxtu woo xam ne fi mu ne président Macky Sall booloo la laajte, doon benn la laajte ngir am ndam. Bés bi Le Jour naan man ci 31 décembre bii day moom Sall dana tàggoo ak sénégalais yi niki ni ko Senghor defee woon 31 décembre 1980. Abdou Diouf mësu ko def, maître Abdoulaye Wade mësu ko def. Sall ngaari lam tooro buur géda yàlla may na ko chance su mën a tàggoo ak sénégalais yi. Le Témoin yéene kaay naan man Karim Meïssa Wade booba ma ngay taxawal ay comité électoral, waaye Anta Babacar Ngom it ma nga ca biir Sénégal ci ruq-ruqaat yi. Moom njiital arc xamle ni joyanti napp gi, mbay mi, waaye tam càmm gi bokk na ci ay yitteem daar daar fii ci réewum Sénégal. Boobu Sénégal dund na métit yoo xam ne 2023 métti na wala. Sud Quotidien daal di may xamal ne diggante politique boo xam ne daal dina yëngu yoon daal di koy bëtër ñi, manifestation yoo xam ne am na juin ba ay bakkan daal di cay rot, am nay liberté yoo xam ne daal di nañ koy caxat-caxatee, daal di ñoddi, daal di tëral, daal di faat. Wàllu loo lambe ku mën sa moroom duma daal di am ci 2023 bi. Tribune yéen kaay naan kon ndorteelu 2024 nar a métti, boulanger yi fas yéene Soobu ci gréew goo xam ne maar day taali. Ñu fas yéene tàmbali banque seen loxo, duñu lakk mburu ndorteelu 2024 bi. Vox Populi di ma xamal ne évêque yi nekk fii ci réewum Sénégal xam le nan ni la ñu dogal ci ne mën nañoo takk sëyu ñaari góor wala ñaari jigéen, lànk nañ ko, xalaatuñu koo def ci mim réew. Booba Bargny ngay sargal seen directeur yi gën a ràññeeku, njiital Compagnie de l'électricité bu Sénégal Malick Seck. Waa Bargny def ko meilleur directeur, daal di koy sargal. Tribune yéen kaay naan man commune bu Jawle yi, Babou Diouf sargal ay ndawam, njiital Jawle dëbbu amal fa ay activité sportive yoo xam ne maar day taali. Bés bi naan man tey ji Aliou Cissé dina xamle moom it yan gaynde lay àndal ci kan bi. L'Observateur naan man daanelal ak man ma xamal la ni accident ba nga xam ni amoon na ca Sikilo, 40 bakkan la ñu toll woon, waaye faatu gi dem na ba ca 70. Fi mu ne ña nga xam ne ñoo ca rëcc ñi ngi dund daanaka jaxan na ma ci réew mi. Ab groupe WhatsApp lan mujj daal di ubbi di ci waxante naqar ak métit yoo xam ne ñi ngi koy dund te amuñu génn ak assistance ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Rapido indi.
Ñi nga fa boo xoolee liggéeykat bi bu amee problème, foofu lay gën a xalaata daw dem pour problème am saafarawu ko que centrale syndicale wala syndicat bi nga xam te ne nii foofu la bàyyeekoo. Donc da doon dafa attirer seen attention ci défi yi nga xam ne am nañ ko ci gën a taxaw liggéeykat yi nga xam ne ñi ngi bokk ci ay centrale syndicale. Et loolu li koy gën a wane mooy boo xoolee ci élection yi ci boppam, taux de participation bi rek war nañ ci mën a tirer ay enseignements ci li nga xam te ne nii tey moom mooy la pertinence et l'utilité justement ak le rôle que doivent jouer aujourd'hui ñi nga xam te ne nii moom mooy les centrales syndicales. Donc loolu dafa am solo ñu di ci bàyyi xel. Centrales syndicales yi nañu gën a góorgóorlu, gën a nekk ci li nga xam ne moom mooy défendre intérêt travailleur bi, bañ leen a xeebal li nga xam ne moom mooy seen i soxla. Mais à côté également, dans les échanges et je veux dire ci li nga xam ne moo jëm ci rapport yi ñu am ak nguur gi, quand même lépp loo xam ne digg nañ ko na nekk sincérité, na am sincérité dans les débats et que dans les engagements aussi ñu xool nuñ ko mën a honorer.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ahmed Aïdara, démb ca marché central bu Rufisque tension amoon na fa, ndax ne jaaykat ya nga xam ne ñoo nekk ca hangar bañ leen jagleel ñu mën fa jaayee jën, moom la ambulant yi di fréquenter. Ambulant yi tëj nañu daanaka mboolem mbedd wala rukk yu sew yoo xam ne boo soxlaa marché au poisson nga mën a dem foofee. Tax na ba clients yi ne gisatuñ leen lu bëri, te loolee dafay soofantal seen wàllu liggéey. Tax na ba démb jaaykat yu jën yu góor ak yu jigéen ñoom ñëpp dajaloo ci ab rassemblement pacifique ngir ne kilifa yi nañu jël seeni responsabilité, kilifay mairie ba waaye tam kilifay nguur gi, ndax ñoom ne ñoom ñoo yàcc yàccaaral. Reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Ca marché central bu Tëngéej, jaaykatu jën yi yuux seen ak métit, biral ne mënatuñoo muñaale ñi ambulant yi nekkee ci xàll mbedd yi, tere client yi ak ci marché ba ñuy jaay jën.
Palaas yaa ngi si biir lam tasar, macha Allah, te kenn toogu si, ndax nee nan ambulant bi moo gën a gaaw. Man nga jaay ñetti kees, ñeenti kees, sa morom du jaay 1000 bu mag. Mu doon lu métti. Nu di leen ñaan nu taxaw si nun nu mu gën a gaawee, nu mu gën a rapide, ndax lii mënuñu si wéy.
Jaaykat yi ak commerçant yi ànd sàkku ci kilifay mairie bi ak préfet bi ñu ñëw indi ak àtte saafara lu ni mel ba yoon daal di dellu si foofe.
Mais dañ ñoo seetaan, dañ ñoo seetaan, seetaan bi nag tàmbali na li ñuy tàmbali nii. Yaakaar na ne ñun lañ koy def, mais def li ñu ko def seen bopp lañ koy def.
Dem nañ fa guddi, dem nañ fa bëccëg, dem nañ fa suba, dem nañ fa ngoon, waaye kenn faalew. Léegi nag dañ taxaw takku nun ñëpp, fës ne lu nu fës ne balaa nu saa yegg nag dinañ woo ñu nu war a oo muy ñoom. Bu nu faalawlee toppatoo nu nag lu nu gis nag nun la.
Situation bu ni mel nag mujjee dem bu jur ak mer gu tar nag ci pàcc bu nekk ci ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi ak ñi nga xam ne ñoo di ambulant yi. Mu war nag ci kilifa yi ñu ñëw nag indi loolee nga xam ne ñoom la ñu séntu ci ñoom muy ak saafara.
Ahmed Aïdara, en tant que élu local, en tant que maire, lii nii autorité municipale ban responsabilité la ci am ak peut-être lu mu ci mën a indi comme saafara?
Xam nga acte trois bi moom fi ne nii dafa jaxase lépp. Acte trois ba mu dëkkee ak léegi, marché yi moom dañ leen ne seppet jox leen commune yi. Amul benn ville boo xam ne léegi yow da ngay gérer marché. Loolu nag day daal di poser problème. Lépp loo xamante ni nag yow sa patrimoine la. Loo ca mën a profité profité ko. Comme ku mel ni ville de Guédiawaye moom. Ñun BRT bi te boobu ba léegi ñi ngi leen di xaar. Ñu fay ñu te boo waxee dañ naan la état du rembourser état. Te dans le cadre du précole, ville de Guédiawaye day rembourser état.
Te état du leen rembourser yéen.
Voilà. Te ñun nag fépp foo xam ne BRT bi foofu la jaar ci grande artère yi. Lu fa nekkoon ci wàllum publicité ak yooyu. Barki démb def nañ visite sax ak waa CETUD, ñu wax ñu ne ñu Fii nii yëpp aménagement bi dina fi dellu soit, nañ leen delloo seeni bien, et cetera, et cetera. Léegi nag lépp loo xam ne ville da kaa am, da cay profité. Dégg nga loolu? Loolu moom mooy indi yenn saay yu mel nii, occupation OVP yi commune ya. Waaye lu ca nekk sa artère nga bëgg koo profité. Seetaan nag léeg-léeg day am ci diggante ville wala département ak commune wala ville ak commune. Lii nga xam ne nag moom moo am Tëngéej, mais mairie bi am na nu muy demee moom.
Day toog.
Danaan Yàlla na seytaane xeet dolli, comme ni ko xale yi di waxee.
Waaw.
Parce que ñoom lañ cay am ci OVP bi ak ñi nga xam ne tam dañoo amee place yëpp, ñoom moom nu mu gën a duune gën a baax. Parce que maire yi nag, attention, ci ay recettes lay dund.
Lay dund comme marché yi.
Ah oui. Fonds spéciaux yi nga xam ne nguur gi da koy joxe, ay fonds de dotation nangam saxam yëpp, c'est encadré. Dañ lay wax ne lii fii lay dugg, lii fii lay dugg, lii fii lay dugg. Xam nga. Kon yow léegi amatoo dara lu dul ay recettes. Nga xëy ñu ne la léegi lii di nga am lu tolloog 3 millions wala 5 millions ci mois bi ci lii. Ay nit ne la nañ ko fi dindi. Yow léegi nan ngay def? Organisation kay la laaj ak defaraat marché yi. Marché yi la ñu war a defaraat, Simon. Benn place bu ne ñu étage ko. Boo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché bi yëpp nekk ay marchand ambulant, xam nga lan moo leen bàyyi ci mbedd? Parce que amuñu fi ñu toog. Wala place yi day seet. Loolu moom mooy problème bi. Dañoo war a defar ay marché yoo xam ne marché yu tax ñu naan marché bu ñu tàkk barki démb fii ci Casamance, gis nga ni mu demee. Mais oto yi mënuñu woon dugg. Ci reportage bi ñu fi defoon.
Duñ dugg.
Duñ dugg. Oto du dugg. Camion frigo yi duñu dugg. Lépp looy wàccee ci marché da nga koy teg ci kaw tali bi. Loolu rek problème la. Te marché yi ak oto sapeur pompier yi dañoo war a dugg ci biir. Problème yi am ni ci diggante ambulant yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ay table yëpp, du dara lu dul yow yaa ngi am xaalis te defaroo tamit marché tamit.
Waaw, loolu tamit.
Lii lay jur ak rayante. Mais marchand ambulant yi, attention de, caaxaan mënu leen fa.
Caaxaan yëkkatiwu leen.
Ki leen war a yëkkati ci boppam moom mi ngi encaissé ci ñoom. Ñoom nekkuñ foofu noonu toog di jaay noonu te daggaluñ leen juuti de. Ku ñu far romb da ngay dagg juuti. Kan moo leen daggal juuti? C'est l'autorité. La mairie est un démembrement de l'État. Mairie ci état la bokk. Mais yow ki lay daggal juuti nga koy fay. Mu mën di fay salaire am, mën di def yenn réalisation. Mais nan la la fay jëlee?
Ah, doy na war.
Te moom nekkam ci yow la dépendre. Defar marché nag lañ war a def. Bu ko defee ku ci nekk ñu wut fu ñu la def ay centre commercial bu ngand boo xam ni fu 100 places daan am. Bi yoon 400 dina fa mën a ne.
Ñëpp
kon nit ñi jóge, waaw, ñëpp mën fa ne. Mais bu loolu amulee, ils sont obligés ñu rester ci passage piéton yi.
Ah, kon nag saafara du gaaw. En attendant, Ndella Madior Diouf moom mu ngay xaar ca kaso ndax fala fanaan biig ginnaaw mandat de dépôt boo xam ne moom la doyen des juges d'instruction dogal ci kawam nag démb. Ayu bés a ngi nii nag Ndella Madior Diouf nekkoon di jaabante diggante police ak tribunal ba mujjee na fanaani tribunal kaso. La ñu ko toppee nag mooy mbirum pouponnière Kër Yërmande bi nga xam ne moom la yoroon te ñu fekkoon fu ay gone ci anam yoo xam ne jéggi na dayoo, yéemoon ñëpp daanaka biir Sénégal. Tax na ba démb ba ñu koy mandat de dépôt, am na yu bëri yu ñu teg ci ndoddam niki ay charge, maanaam bañ a toppatoo bakkan wala boog bañ ko faj ba xenn bakkanam jaaree foofu mu ñàkk ko, ak yeneeni mbir yoo xam ne daal dëxëñu na ci na mu yore woon pouponnière ba ak lañ fa dégg ak la ñu fa gis. Ay leeral ak avocat maître Aboubacar Baro ci téléphone Fatoumata Diop.
Obtention indue de certificat aux fins d'inhumation, mais am na aussi bi si dindi mooy à savoir exploitation sans autorisation du pouponnière. Bon, léegi ñu ngi am traite de personne, loolu ñu ko toppee exercice illégal da doon mbubboo médecin, ñu ne te nekku ko, privation aliment, xañ ay gone ay tout tant que ay lekk wala ay soins, te loolu faat seen bakkan. Ah, mais amul woon intention pour def loolu ak non assistance à personne en danger. Ay juge bi nag xam décision bi nag da ko waroon jël parce que procureur si réquisitoire introductif bi dafa laajte ñu placer sous mandat de dépôt Ndella. Donc juge bi amul woon la liberté de faire mettre sous contrôle judiciaire, donc il était un peu lié par le réquisitoire introductif du parquet.
Maître Aboubacry Baro, avocat wu Ndella Madior Diouf. Waaye tam ñu xam ne Ndella Madior Diouf wéetul moom kese ci mandat de dépôt bi, ndax gardien ba nekkoon ca kër ga, ñaari assistant ak benn animateur bu Safir FM te Ndella Madior moom ko, ñoom tamit ñeent ñëpp ñu ngi ci mandat de dépôt. Waaye yewwi nañu juróom benni nourrice, maanaam xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo waroon a toppatoo xale ya nekkoon ca pouponnière ba, juróom benn lañu. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ci contrôle judiciaire. Kon mbir mi jeexul seeni kaw, waaye ñibbi nañu seeni kër. Ci mbirum Ndella Madior Diouf moomee, dégg nañu barki démb ci conseil des ministres Ministre yi wala boo gouvernement bi adopté benn projet de décret boo xam ne président de la République dina ko signé wala signé wu ko. Li leer ba leer mooy yu ni mel bu amee la ñuy dégg nguur gi di jël yenn matuwaay yi wala yenn décision yi, di teg yenn loi yi, te booba xëy na njaw weesu na xambin. Te nag buñ ko defee ba noppi, la ca des moom mooy yenn saay topp ga ca war duñu ko def, ba amaana du ñàkk ñu déggaat yeneen jombe yu mel ni bu bi ñuy toppee Ndella Madior Diouf, muy commentaire u Evelyne Mandiouba.
Démb ci daje conseil des ministres la ñu adopté ab projet de décret bi nga xamante ne ni moom mooy fixé anam gi ñuy organiser ak naka la ñuy amalee fonctionnement bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jëlee en charge tout tànk yi nga xam ne 0 ba 3 at la ñu am. Li ci tey xel mooy ni projet de décret boobu nga xam ne 2019 ba tey ñu ngi koy xaar, ay acteurs, ay nit yuy yëngu ci sous-secteur petite enfance sonnuti di ko laajte. Signature bi am ca moment bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee la xew ca pouponnière Kër Yërmande bu Ndella Madior Diouf, mu nekk lu yéeme loolu. Ndax tombé waral ay gaaf wala autorité yi li ñu ciy jublu mooy naka la ñuy gérer scandale bi lee nga xam ne yombul loolu, ndax ay autorité yi ñu ci tudd ak ay nit yu am tur yi ñu ci tudd doon photo ak ay bébé di leen di parrainer, jox ci seen xaalis. Waaye li ñu ci mën a jàpp mooy ni nguur gi daal dinay soofantal décret bi nga xam ni moom la ñu doon xaar, tëj ay bëtam ci ay crèche yu bëri yu am ci Dakar ak yeneeni région yi, tëj seen bët ci anam yi nga xamante ne ni moom la crèche yooyu di ubbee, ci ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee te amuñu formation bi war ngir mun a toppatoo xale yi nga xam ni ñoom ñoo am 0 ba 3 at. Ci loolu sax ñu ciy fàttaliku tout tànk wi ñàkkoon bakkanam ci crèche ba ñuy woowee la Cigogne Bleue, amoon 10 weer kese. Di fàttaliku yi tamit ci réseaux sociaux yi ni bëri woon na ay yaay yoo.
Evelyne Mandiouba. Kon nag ñu des ba léegi ci luy gën a ñoŋal dundinu doomu aadama ak xarafal gi ñuy faral di xarafal jigéen ñi, ne région bu Kolda boo fa demee, 100 cas yoo jël ci biir Sénégal, 85 ma nga ca biir diwaan ba. Tax na ba Kolda nekk ñaareelu diwaan, ñaareelu région boo xam ne mbirum xarafal jigéen mu nga fay continuer ba léegi, te nag faaw ñu xeex ko. Looloo waral nag benn ONG tudd Enda Santé joxe xayma bi, ne nag nañ ci taxaw bu baax a baax. Xayma bi nag ñu joxe woon ko ci ab ndaje boo xam ne moom lañ ci doon amal. Kaltum Camara bokk ci kenn ci responsable yi, waxtaan na ci ak suñu naataango ba ca Kolda, Pape Kadiali Badji.
Projet bi li ko tax a jóg mooy ñu seet naka la ñu mën a fexee rek ba li nga xamante ne mooy xarafal wala métital jigéen, naka la ñu mën a fexee ba mu jeex wa ilaa mu mën fee wàññeeku. Mais ci kaw loolu nag, il faut que ñu dëgëral ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, rawatina xale yi jigéen ñi. Il faut que ñu dëgëral leen, il faut que ñu def yokk li nga xamante ne mooy seen leadership, ba fu ñu toog mën a wax, fu ñu toog mën a jël tamit seen ay responsabilité. Beneen bi nag mooy projet bi xëy na beneen wundu bi ko bi mu am mu particulier mooy dafay agir ci zone transfrontalière yi nga xamante ne moom la Sénégal amal, ñoom la Sénégal amal frontière, notamment Guinée Bissau, Gambie, République de Guinée, Mali et cetera. Mbir baa ngi fi toujours parce que mi ngi fi jógewu fi, parce que li waral nit ñi duñ ko gën a mën a xam, parce que liñ koy def léegi mooy xale yi bu ñu juddoo, fii ak ñuy am 6 weer wala fii ak ñuy am at, fii ak ñuy mën a wax, ci lañ leen koy defaral. De ce fait, bu ñu leen ko defaralee, dafay xaw a jafe lool pour ñu mën a am ay statistiques par rapport à ça. Mais gars yaa ngi def ay gëstu.
Ñu des ba léegi ci lu jëm ci dundinu askan wi ak waa Jawule. Jawule ab dëkk la bu nekk ci département bu Fatick, ne foofee ay jumtukaay manqué na fa, rawatina ci wàllu kër docteur ak yeneen i fànn. Waaye nag ñoom la ñuy gën a jooytu moom moo di Jawule ab commune la, waaye boo demee ca yenn village yi amuñu courant, te nag war nañ cee mën a jot niki yeneen i village ci biir Sénégal. La leen jaaxal nag mooy dëkk ba ci wàllu politique fës nañu lool ci ay résultats yoo xam ne dañ koy faral di def, waaye dafa mel ni nguur gi ak gars yi dañ leen di fàtte. Badou Diouf di président wu mouvement communal Diaoulé Debout dénk na ay kàddu suñu naataango Alioune Badara Sonko.
Tey la commune de Diaoulé, gis nga village ni ñu toll, presque 33 villages et plusieurs hameaux. Tey am dafa war a am benn centre de santé boo xamante ne moo koy permettre mu répondre à la demande et à la commande de la population. Mais xam ngeen xel ne tey benn poste de santé kese fii nii au niveau de Diaoulé, yeneen yi ay poste am nañ poste, mais poste yi taxul mu fonctionner noonu normalement. Donc c'est un cri de cœur boo xamante ne tey moom la ñuy lancer pour que gars yi war see mun a bàyyi xel pour que ñu mun a am benn poste de santé ou bien centre de santé boo xamante qui répond quand même aux aspirations et aux missions de la commune de Diaoulé. En tout cas, voilà où se situe le problème. Loo xamante ne lu doy waar la, loo xamante ne tey dëkk yi ñu wër, commune ñu wër yëpp, ñëpp am nañ courant bu mu des commune Diaoulé.
Mamadou Fofana, Ahmed Aïdara, ñu wax nag ci lii nga xam ne ministre des Collectivités territoriales moom moo ko fësal, di Modou Diagne Fada. Mu ne atum 2024 bi ñuy waaj a dugg, programme PACASEN dinañ ko yaatal ba ci commune yi nekk ci kaw gi, muy mboole seen 40 collectivité locale, 400 bokk, 400 collectivité locale ak 80 yoo xam ne la PACASEN doon def ci dëkki taax yi, dinañ ko wëlbatiku di ko def nag ci dëkki kaw gi. Muy loo xam ne mu ngi ko waxee woon ci ab ndaje bu amoon ca Saly, ca département bu Mbour. Département bu Mbour fañ na doon waxtaane mbirum programme national de développement local di PNDL. Modou Diagne Fada ak Alioune Badara Sonko.
Dige bu nga xam ne président Macky Sall ci boppam moo ko dig collectivité territoriales yi. Alors moo tax jox na ndigal monsieur le premier ministre Amadou Ba, jox ndigal mon collègue Mamadou Moustapha Ba ak man mi nga xam ne maa jiite collectivité territoriales yi, pour que lu ñu mën ñu def ko pour que PACASEN rural tàmbali 2024. Xam ngeen am nañu PACASEN urbain nga xam ne ci dëkku taax yi ak dëkk yu mag yi lay intervenir. Dañu soxla aussi dëkk yeneen communes yi nga xam ne bokkuñu ci PACASEN urbain, ñoom itam ñoom seen PACASEN. Loolu la ñuy wooye PACASEN rural. Te bu ñu ko amee ca PNDL lañ koy lay loger. En tout cas 6 milliards prévoir nañ ko ci budget 2024 bi pour mën a tàmbali PACASEN rural. May tamit yeneen communes yi, ñoom itamit ñu mën a def ay action, def ay intervention ngir gën a mën a développer seen dëkk.
Voilà, xanaa Mamadou Fofana, lu jaat lay doon PACASEN normal ak PACASEN volet rural également, parce que li nekk ci dëkki taax yi war na mën a nekk ci kaw gi.
Waaw, xam nga PACASEN bi moom, dañ leen di féliciter. Ba pare di féliciter madame la directrice, mooy Yacine Tine. En tout cas daal, mbir mi nga xam ne seetlu nañ ko ci lu jëm ci wàllum ñoom seen doxalin ak seen wàllu yorin, mooy transparence bi. Ñoom seen fonds yi nekkul ne dañ koo jox collectivité, dañ ko jox mairie nii rek, après toog seetaan de. Même pour nga génnee décompte, fay entrepreneur yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey, dafa am benn première étape bi. Ginnaaw ba ñu soumissionné ba gars yi ba dem DCP, def lépp lépp lépp, Joxe marché ba pare.
Joxe marché bi.
Sooy lancer les travaux, ñoom dañuy ñëw taxaw, exiger le tableau, exiger xool bu dee wàllum pavage la wala da ngay defar stade wala école. Ñu xool ba xam matériel beeg yépp adéquat na, et cetera, lépp jaar yoon. Ñu valider, nga lancé. Mën nga def sa jour lancement, nga ñëw ba foofu, ñu ne la Taxawal.
taxawal.
Suñu demee tamit, dañuy ñëw di contrôler les travaux. Ba pare di la bett. Attention. Soo ne dama soxla Merci beaucoup.
Visite inopinée.
Surprise. Soo ñëwee encore nga ne da ngay jox décompte l'entrepreneur parce que liggéey na liggéey bi 20%, 40%, 80%, 100%. Noonu si boppam la ñuy décaisser. Mën nga ñëw ne da ngay fay décompte lii ak lii ak lii, ñu ne travaux yi avancé wul, Yeggagoo tant ci wàllum pourcentage, ñu fayal la sa, parce que il faut qu'il y ait leur cachet.
Yeggagul.
Nekkul ne maire bi moom mooy signé rek dem payeur bi daal di fay, non.
Loolu au moins leer na.
Loolu kay day am ñoom seen cachet. Te ñoom pour ñu cacheter, il faut que ñoom ñëw sur le terrain xool ba xam travaux yi est-ce que mi ngi avancé waaw wala déet.
Ak seen technicien bopp.
Merci. Système boobu nag, Simon, li tax ma taxaw fa. Mais kooku warul yem dong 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 ci waa ARD dans le cadre du PACASEN la. Loolu dafa war a nekk toute l'administration, publique comme privée.
Ci mboolem marché yi ñuy joxe.
Loolu moom mooy dëgg, parce que tappale bi ci biir dëkk bi nag dafa bëri. Léeg-léeg gis koo xamante ni nii da lay leer na yow, mais kii lan la fi def, laal na décompte am ba fay ko ba dem yoonam.
Ba dem yoonam te liggéey ba xaajul jeex.
Oui.
Waaw.
Léegi nag dañ koy yóbbu ci monde rural bi. Man pour man sax dafa yéex. Parce que ñooñu ñoo ëpp sax jafe-jafe collectivité territoriale yi nga xam ne dañoo nekk ci zone urbaine. Parce que ñii lu mu bon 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 dinañu am ay recettes ak ñoomin seen, mais am na ay communes yoo xam ne nag leen loi bi wax. Simon, loolu war nañ koo def. Am na nombre population, nombre recette, budget foo xam ni bu ñu fa tolluwul, dañoo war a jël commune boobu rattaché ko ak beneen commune.
Ci beneen commune.
Loolu moom mooy dëgg. Mais léeg-léeg gis ay collectivités territoriales yoo xam ne yow benn marché rek, benn marché kese bu ñuy jëndee jaayee amu fa.
Amu fa fu ñu jëlee recette, te bu ñu amul recette, seen budget du mën a taxaw, du ñu mën a liggéey. Loolu doy na waar, Mamadou Fofana. Équité territoriale peut-être.
Oui, complété rek ak oui, pour des besoins de l'équité territoriale moom justement le PACASEN doit.